Sénégal, comme ni ñu ko waxee rek, Sénégal ñëw na ci li nga xam ne moom mooy coronavirus, juróom-ñaareelu doomu aadama bu ñàkk bakkanam depuis 2 mars, 2 fan ci weeru mars bi jàngoro bi wàll seen duggee fii ci biir réew mi. Kon tey bi ba 11 waxtu fu mu jotee ba tegal 50 simili, 11h50 mi la kooku daal di lay ñàkk bakkanam. Tey jile ci 145 test ñu doon xool seen wér-gu yaram, gis nañ si 262 actuellement wér nañu, juróom-ñaareel bi moo ñàkk bakkanam, benn la ñu rawale réewam. Kon li nga xam ne moom mooy ci ay cas yu am actuellement te ñu tëdd lal hôpital toll na ci 276 personnes. Ñu gis ne tey 66 doomi aadama ñoo amee jàngoro bi, juróomi cas communautaire. Ci juróomi cas communautaire yooyu, tey jilee Sénégal dellu si na siwaat bu baax ak dëkkuwaay yi nga xamante ni yooyu la ñu nemmeeku ne rek am nañu ay cas communautaire. Tey jile bi ñu nemmeekoo ñenn ñi seen wér-gu-yaram, Touba am na ñaar, Mbacké am na benn, Médina am benn, Pout am benn. Kon yooyu mooy li nga xam moom mooy cas communautaire yooyu la. Ci cas communautaire yi ñëw na ci ki nga xamante ni moom moo dëkkee foofu ca diwaanu Pout. Ñu wax ne sax moom jaaykat la, maanaam commerçante la, ab soxna la. Tey day jaay légumes foofu ca marché Castor ak fi nga xam ne moom mooy bu commune Dieuppeul Derklé. Kon daal daanaka daal mën nañ wax ne rek fi mu nekk noonu ñii di way fajkat yi xam naa danañ fa wàcc xool ñi nga xamante ni amoon nañu contact ak soxna si dëkk sa Pout te ñu jàpp ne rek cas communautaire bi amee na ko. Kon bu ñu jugee ci Sénégal, dañuy dem fi nga xam moom mooy ci rewmi.com. Rewmi.com moom dikk na ci li nga xam moom mooy cas contact, maanaam ki nga xamante ni dañu jàppoon ne moom amoon na contact ak ku amee woon jàngoro bi di coronavirus foofu ca diwaanu Tëngéej. Ñoom ba ñu ko dencee fi nga xamante ni moom mooy ca hôpital bu Thiaroye, ba ñu gis ne dafa nekk cas contact, ñu war ko nemmeeku. Moom daal dafa ne waxit daw ba fi mu nekk nii gendarmerie daal fi mu nekk nii ña ngi koy topp, jéem a xool naka lañ koy mën a gisaatee, delloo ko ca ñii di fajkat yi. E-Media mi ngi ñëw ci li nga xam moom mooy foofu ci diwaanu Ziguinchor. Xam ngeen ne ki nga xam moom mooy professeur Moussa Seydi, gannaaw bi mu demee Tambacounda, yenn doxantu yi nga xam dañ koy amal ci yenn ci diwaanu, xool bërëbu fajukaay ana naka lay doxee. Moom dafa jàpp ne fii di diwaanu Ziguinchor, docteur ya fa nekk ñu ngi def seen kéem kàttan ci wàllu faj bi te ay jàmbaar dëgg lañu. Waaye daal li mu nemmeeku mooy ca hôpital bi nekk foofu des dina ay matukaay lu jëm ci wàllu réanimation. Kon jamono ji bu amee ay malades yoo xam dañ leen war a yóbbu ci réanimation nga dimbali leen, kon mbir mi dana jéggi dayo. Kon loolu le nee na dina ko àggee ministère de la santé ba mu àgg ji kii ci président de la république. E-Média bu ñu fa noppee, leeral.net. Leeral.net ñëw na ci li nga xam ne moom mooy li ñuy wax ne ñenn ci dawalkat yi dañuy wut ay prox ndoll, di wut ay client, di leen yóbbu diwaanook diwaan. Daa mel ni daal foofu ca diwaanu Mbour, kenn ki nga xam jàpp nañ ne moo doon def transport di faye ko di yóbbu ay nit, police nee na ko nii teg nañ ko loxo. Bu ñu jugee ci leeral.net, Seneweb. Seneweb dafa dellu si foofu ca diwaanu Louga. Ñu gis ne jàngoro bi di coronavirus mi ngi gën di law. Ki nga xam ne moom mooy gouverneur bi nee na daal am na nu muy demee, danañu def confinement, maanaam tëj lii di diwaanu Louga, kenn du génn, kenn du dugg, muy confinement partiel bi nga xam ni ñu ngi ko doon wax ci li nga xam moom mooy jëm ci édition spéciale. Bu ñu fa jógee dem nañ ca IGFM. IGFM di ab benn rek xibaar boo xam ni jóg na ca Trésor. Mu mel ni ki pension yeeg yenn ci salaire yi danañu ko tàmbalee fay. Muy ministère des finances et du budget siiwal na ne rek ñii di waa service direction générale bu comptabilité publique bu Trésor danañu commencé fay lii di pension yi, maanaam ñi nga xam dañuy fayee ko par 2 weer wala 3 weer, ñi à la retraite yi dañ leen tàmbali fay talaata 28 fan ci weeru avril bii ñu nekk. Rawatina tamit li nga xam ni moom moo soxal ci wàllu payoor yi, xëy na 28 fan dañ leen tàmbale fay. Fi ñuy jeexalee muy ci senego.com, ci édition spéciale ñu ngi ko doon wax gannaaw coow ceeb bi ak lii di transport bi ci wàllum ñi nga xam ñoom la ñu war a dimbali ci jamono ji ñu nekk. Nee nañu beneen ni mbuxum, beneen ni luubal, beneen ni càcc feeñ na ci li nga xam moom mooy maanaam suukar si. Daa mel ni ki daal am na doxalin boo xam ni bu seetlu lool. Xibaar yi bàyyi ko ci Walf Quotidien te Sénégal bindaat ko, muy tonnu suukar bi nga xam ni mën nañ ko jënde lu toll ci 500.
75 000 francs CFA. Daa mel ni ki daal am na benn lubal ba mujj nañ ko jaarale feneen, jëndee ko lu toll ci 690 000 francs ci tonne bi, maanaam perte boo xam ni dana toll ci 160 000 francs. Kon ci lu gën a leer ci wàllu googu le, ci wàllu mbuxum bi am ci wàllu suukar soos le, ci nanuñ koy jëndee, mbuxum ba fa am ak luubal bi, mën ngeen ko yërndu ci Sénégo. Loolu moo nekkoon lu ñu leen waroon a jottali tey ci senego.com, la chaîne leader, site bi gën a mag, amul benn boo xam ne moo nekk ci kanamam, ñoo nekk ci kanam, amul ku nekk ci ginnaaw. Jaa ngeen jëf, jaajëf ci wàllu technique muy Ablaye Seydina Ababacar. Waaye tamit leen loo xam ne dañ leen ko tàmmaloon, muy li nga xam ne moom mooy compteur bi, maanaam tolluwaayu li nga xam ni moom mooy lii di coronavirus ci àdduna wërngal këpp. Ci yenn rek la ñuy jukki ci ay dëkk, bokk na ci li nga xam ne moom mooy foofu ci Europe. Dañu jàpp ne daal ñu toll ci 1 million 200 ak lu tegal 200,000 lu tegal 18 doomi aadama am nañ jàngoro bi, maanaam 1 218 112 personnes am nañ jàngoro bi ci diwaanu Europe. Kon cas récent yi ñi mujjee am toll na ci 24 836 personnes. Ñi faatu ci Europe toll na ci 116 007 doomi aadama. Ñi faatu ci 24 heures yi ñu weesu, maanaam démb ak tey, toll na 1748 personnes. Ñi ci wér toll na ci 385 845 personnes yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital. Ñu wax ne rek ci beneen dëkk bi nga xam ne moo yemook Espagne, 219 764 personnes ñoo amee jàngoro bi. Cas récent ñi ko mujjee am 6740 personnes. Ñi ci faatu foofu ca Espagne toll nañu ci 22 524 personnes. Ñi faatu ci waxtu yu néew yu ñu génn toll na ci 367. Daa mel ni ki Espagne léegi mbir mi xaw na stable ci ñi nga xamante ñi ñoo ñàkk seen bakkan. Italie, 187 973 personnes ñoo amee jàngoro bi. Ñi ci faatu au total 25 549 personnes. Ñi mujjee faatu, lim bi booy xool mi ngi xaw wàcc, toll na ci 464 personnes. Ñi ci wér 57 576 personnes. Ñi nga xamante ni ñoo nekk lalu hôpital ba tey 106 848 personnes. Ca France moom dina concerner sénégalais yu bëri. Gis nañ ne ñi amee jàngoro bi yépp 158 183 personnes. Mujjantal gi waxuñu fii ak heure yi ñu weesu ñaata ñoo amee feebar bi, mais au total ñi ci faatu toll na ci 21 856 personnes. Ñi ci faatu ci ay waxtu yu néew 516 personnes. Ñi ci wér 42 088 personnes. Ñi nga xam ñoo nekk ci lalu hôpital actuellement toll nañu ci 94 239 personnes. Ñu ñëw ci yenn ci ay dëkk yoo xam ni dëkk Afrique la wala ci Arabie Saoudite, loolu dina concerner yenn ci sénégalais yi. 15 102 personnes ñoo amee jàngoro bi. Ñi ko mujjee am toll na ci 100 172 ci waxtu yi ñu génn. Ñi faatu toll na ci 127 personnes, maanaam 127 doomi aadama actuellement ñoo ñàkk seen bakkan foofu ci réew Arabie Saoudite. Bu ñu demee ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy réew ci yenn ci réew Afrique yi, Afrique du Sud, 3953 personnes ñoo amee jàngoro bi. Ñi ci faatu toll nañ ci 75 personnes. Égypte, 3891 personnes ñoo amee jàngoro bi. Ñi ci faatu 287 personnes. Xam naa li ci des mën ngeen xool li nga xamante ni moom mooy Sénégo, di ngeen gis compteur bi, dëkk yépp nga xamante ni am nañu jàngoro bi di coronavirus, di ngeen ko gis ci senego.com, la chaîne leader number one. Jaajëf Ablaye Seydina Ababacar, Soxna Ngóone Abdallah Niass, jërëjëfal nañ la, cant ngërëm ñeen na la ak njukkal gu mat sëkk. Jaa ngeen jëf yéen ñi seetaan.